Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Ah, man de am naa jaaxle ci suñu réew ñi fii topp ci turu diine. Wax dëgg Yàlla, kii ki yore kàddum gi waxoon fi jamono yële passé ne.
Moom bu waree jël responsabilité, da koy jël, ñëpp dégg ko. Kon fommuloo sëriñ bi ak màggal, sëriñ bi moo ñu gën a xam suñ bopp, moo ñu gën a xam lay xew ëllëg, moo ñu ëpp basiiru ci diggam ak boromam.
Léegi tey mbokk mi nee na moom dañ koy informé.
Ni sëñ Abibu def, suñu ko defoon dem ci sëñ Muntaxa na ko gone yi commencé nañ ci dëkk bi loo xam ne dañuy ragal mu jëm kaw, ñu bëggoon nga yëkkati ci sa kàddu. Dama ne police du taal otoom, ab pono du fi tàkk, kenn du fi sonn. Lii sëñ Muntaxa wax ci guddi gi, bu ko waxoon ca bëccëg ga, loolu guddi gi du am. Moo tax ma ne la sëñ bi dañ koy informé. Moo tax ma ne la sëñ
Te man li mbokk mi wax moom dëgg la moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, kii nii wax ne ni sëriñ bi ñi ko wër ñoo koy xamal. Loolu moom mooy méngoo ak li am nag. Wax dëgg Yàlla nag, ñi ko wër moom ñoo koy xamal li xew ci mbiru àdduna moom. Mbiru àllaaxira it lim ci xam mooy li ci Yàlla ko yonentam wax. Lu wuute ak loolu moom keneen xamu ci lenn. Ndax àllaaxira moom dem yonent bi alayhi salaatu wasalaam la am lu ko ci Yàlla nëbb tabaraka wa taala, waxuma la ak nag beneen mbindeef. Kon nag mbir maa ngoog, jaaxle gi ma am daal mooy lii ki yore kàddu gi waxoon ne.
Sëriñ bi moo ñu gën a xam suñ bopp, moo ñu gën a xam lay xew ëllëg, xam suñ bopp, moo ñu gën a xam lay xew ëllëg, xam suñ
Moo ñu gën a xam suñ ëllëg, moo ñu gën a xam suñ mbiri àdduna, moo ñu gën a xam lii xew suba. Tey nag dem na ba leer ne.
Na ñëpp dal te dellu seeni kër ba suba ak jàmm, ba ma xam lii fu mu jógee ak lu ko waral.
Kii lii xew ci tey sax wala li xew démb sax, daanaka day laaj ñu fàttali ko ko, waaye fàtte na ko. Li xew tey dañ ko koy xamal, waaye xamagu ko. Li war a xew suba daanaka moom ñu ni ci ne képp yem, moom ñu ni ci ne képp yem, moom ñu ni ci ne képp yem, moom ñu ni ci. Waaw, beneen bi mooy man li ma gën a jaaxal ci wax ji mooy bu ngeen bëggee jëriñu tey ak ëllëg.
Da ngeen di xool ci man. Bu ngeen bëggee jëriñu tey ak ëllëg. Ku ci bëggul a jëriñu tey ak ëllëg nag yaa xam, waaye ku bëgg tey jëriñu tey ak ëllëg na xool ci man.
Tey ak ëllëg ji moom maanaam diggante àllarba ji la ak alxames ji, wala fii ci àdduna ak fee ci àllaaxira. Ndax ñii kat ñëwoon nañ ci yow wala ñu dem ci keneen ne ñoom lañ jox seen bopp àdduna ak àllaaxira. Ñoom léegi problème mu àdduna lañ am. 2 weer donc la leen nguur gi wax na leen nañ toog ci kër gi. Bëccëg sax bàyyi na leen ñu wër, guddi rek. Matagu sax 2 weer, ñett matagu sax 3 weer, 2 weer ak nangam wala weer ak nangam. Ñu am jafe-jafe yi àdduna yu ñu toll bay génn di ñaxtu.
Tey gis nañu li mu jur. Tey xalaatu woon fii acteur dina acte fii nii. Tey nit ñaa ngi dund situation bu métti, nit ñaa ngi dem bay manifesté wu. Ñoo ngi interpellé état, président Macky Sall moom mooy seule responsabilité, na jug tijjiwaat transport bi, dina couvre-feu bi, état d'urgence bi, ban naka ba wax na nañ dundaale at feebar bi. Kon nañ jéem a def loolu noonu, jël suñuy mesure, bàyyi nit ñi dem liggéeyi, parce que askan bi sonn nañ, dañoo sës.
Léegi ñu ne bu ngeen bëggee am seen problème mu tey, déet, problème mu tey moom teew na moom. Moom kay xanaa kay léegi bu ëllëgee la ñuy wax yowmal xëyam, waaye bu tey moom teew na, bu tey bi moom mënuñ ci dara moom. Loolu moom moo waral bañ génn di manifesté wu. Te li ci bu tey bii moo waral ñu génn nekk ci mbedd mi di toj ak rajaxe, di toj ak rajaxe. Man kay li ma xamut lu muy jëriñ mooy jox nit sa bopp, jox nit sa bopp àdduna ak àllaaxira lan lay jëriñ? Ndax problème mu àdduna yii, àdduna bii moom man fekkee guma ci problème bu gën a garaaw coronavirus. Léegi nag Covid 19 moom ku ci mënut dara, ah, koo dig dara ci siraat mais ma gis ak jahannama, mais te foofu Yàlla nee na ku nekk ak boppam, ndem yonent yi sax seen bopp la ñuy tal alayhim salaatu wasalaam. Waxuma la ak nag mbiru àdduna bii moom daanaka nguur yi sax ñu ngi ciy jàppalante, docteur yi di ci kii ak yooyu, waaye ñeneen ñi moom gis leen ak ziar leen sax mënoo ko, ñu dem nëbbu toog naa.
Te ku bëgg jëriñu tey ak ëllëg nag tey tudd Serigne Touba, na nga xool ci man.
Déet, tey kay moom bëgg nañu jëriñu moom. Tey kay lañ bëgg ku ñu jëriñ moo leen taxawee, ku leen bëgg ku leen jëriñ kay moo leen taxawaay ci tali bi. Moom kay ku leen mën a jëriñ tey kay ceeb ak dëwlin lañ soxla. Waaw, ceeb ak dëwlin luñ def ci poos yi, loolu lañ soxla tey. Tey moom ku leen bëgg a jëriñ tey ak ëllëg moom loolu kay moo leen tax di ñaxtu, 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 loolu kay moo leen tax di ñaxtu.